Kon nga doog a dugg si ci biir waxtaan wi, incha Allah. Xam naa ku mel na soxna Gañ Firi Gueye mele ci rajo Dunia, tabarakallahu, di ko baax, ak sama doomu ndey jafa nekk di Abdoul Aziz Dieng. Ñun ñaar yàgg nañu lool ak Serigne Fallou Cissé ak Cheikh Mbacke Ndiaye, moom itam tase nañu fële ca kër Malima, ñuy ku ñu bari xam-xam te sell lool. Di nuyu nag sama tooma ba di Cheikh Tidiane Bitèye, di sama xarit, tabarakallahu, di sama tooma. Kon ñu may tuuti sëriñ bi mu dugg si ci biir waxtaan wi, sëriñ Babacar. Kon sëriñ Babacar, yaakaar naa ni dañu lay bàyyee kàddu gi nga indi li nga xam ni moom ngay jox askan wi ngir jëmmi Yàlla ak payu ëllëg. Bismillah, sëriñ Babacar.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi delluwaat di nuyoo te fas yéene tàmbali liggéey bi ngir jaamoo ko Yàlla. Dinañ wax ci wàllu wax ji, dinañ wax ci wàllu Alquran, ndax la ma sama baay ba waxoon rekk, ndax bi ñuy waxtaan daf ma waxoon ne su ma xamoon li nekk ci diggante Fatiha ba Amayata, kon duma jaral jeexal téere bi, kon falaay yem.
Est-ce que
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Yàlla dogal na njariñ yi ñuy seet yëpp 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 ñu ngi foofu daje. Waaw.
Est-ce que
Te itam nag buñ ko gëstoo, bu ñu demee ba ca kanam, def na ci xam dara. Waaw. Waaw.
Est-ce que
Kon dañuy tàmbali ci tàmbaliwaay bi. Incha Allah ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, soog a jàll fu ñuy jàll, ndax mooy tàmbaliwaayu lépp lu mu mënti doon. Bismillahi rahmaani rahim, dinañ wax ne dinañ ci génne ay yoon yu bari, dinañ ci génne itam ay secret yu bari, incha Allahu taala, ndax tey da ngeen ñoo bett bopp, waajaluñu ko. Waaye itam nag li ñu indi dinañ ci mën a téye émission bi, incha Allah. Ndax bismillahi rahmaani rahim, 8 uroof yoo xam ne yi matuñu 10 moo ca nekk.
8 xuruuf yoo xam ne benn limam boo ko doon compter du mat 10.
Waaw kay. Ñeenti liif ñoo ca nekk.
Waaw, liif.
Waaw.
Moom benn lay taxaw.
Waaw, benn lay taxaw.
Kon matul 10.
Matul 10. Baa benn la ca.
Baa ñaar lay taxawe.
Waaw.
Kon matul 10.
Waaw. Xaa kabir.
Xaa kabir Juróom lay taxawe.
juróom la. Waaw.
Kon matul 10.
Xaalonk.
Xaalonk.
8 la.
8 lay taxawe, matul 10.
Waaw kay. Kon loolu dañuy gis ne 8 urof moo ca nekk yoo xam ne yi benn matu ci 10.
Est-ce que
8 urof yooyu nag dafa am secret bu lëy bu mu làmboo. Ban secret la làmboo? Ndax 8 urof yooyu Mooy chiffre 9. Ci nan? Boo jëlee ñeent, jël benn, jël ñaar teg ca, jël juróom teg ca, jël ñaari juróom-ñett teg ca, 27 la lay jox. 27 boo ko divisé par trois, daf lay daal di jox juróom-ñeent. Kon chiffre 9 a ngoog. Waaw. Incha Allah, fa ma bàyyee woon ca sama émission bële laa bëgg a tàmbalee ñu wéy. Waaw. Kon neuf a ngoog. Dégg nga, neuf boobu, dégg nga, moom la ñuy dugge musallas. Moom la ñuy tudde musallas. Ndax juróom-ñeenti bët la. Juróom-ñeenti bët yooyu mi ngi taxawe juróom-ñeenti kër yi ci doomu aadama. Waaw. Na ma sëriñ si baal nag.
Waaw.
Na ma sëriñ si baal.
Waaw.
Mi ngi taxawee juróom-ñeenti kër yi ci doomu aadama. Bu ko defee, juróom-ñeenti yooyu moom ngay dóor trois fois. Mu jox la 27. Nga zéro ko karimu taxaw. Karimu boo ko boolee xaniyu daf lay daal di jox, boo ko booleeg muxni da lay jox sirru ayatul kursi. Te mooy allahu hayyu qayyum, dégg nga, aliyu azim.
Allahu Hayyul qayyumu.
hayyul qayyum. Aliyil azim.
aliyil Azim.
Waaw.
Moom mooy sirru ayatul kursi.
Waaw, nañ ma baal nag, maa ngi dem de.
Bismillah. Waaw.
Dégg nga. Loolu ci boppam. Gis nga, képp koo xam ne kii mën na di ko bind. Boo ko bindee ci limu 1270, incha Allahu taala, boo ko naanee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak barki alquran ak kaaraange ayatul kursi, incha Allahu taala, feebar dootul la dugg. Moo xam bu mu mënti doon, te itam dootoo tële ci kàttanu Yàlla. Waaw. Ñu bamtuwaat ko.
Waaw, ñu bamtuwaat ko.
Dama wax ni uroof yi nga xam ne ñoom laa tàmbalee woon, boo ko isaabee, 20 la lay jox ak juróom-ñaar. 27 yooyu moom ngay jël. Kon dégg nga, moom ngay jël mux nii teg ca, muy 1000.
Mux nii.
Waa, nga zéro ko. Maanaam bu fekkoonte ne 1027 nga jël, da ngay teg zéro ca kaw, mu daal di doon 1270. 1270 yooyu, nga bind ko juróomi tur yi ma la wax nii, nga naan ko. Insha Allahu taala, feebar dootu la dal ci kàttanu Yàlla, moo xam bu mu mënti doon nag. Si bur sax di nga ci mucc, insha Allah. Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Muy Allahu.
Hayyu.
Hayyu.
Qayyum.
Qayyumu.
Waaw. Ali.
Ali.
Azim.
Azim.
Waaw. Mooy juróomi tur yooyu.
loolu ngay Moom ngay bind.
Waaw. 1000.
1000.
Ak 200.
Ak 200.
Ak 70.
Ak 70.
Waaw.
Waaw.
Dégg nga? Muy tolloog li mu arsh. Waaw. Biy firi fauteuil gàngonaay. Waaw. Beneen bi itam moo di ne ñu delluwaat ci lim boobu di 27. 27 boobu moom la ñuy bind limu karimu. Limu karimu boobu, maanaam karimu.
Ngay bind 27 fois.
27 fois.
Juróom 27.
Dégg nga. Waaw, 27 yoon. Di ñetti juróom-ñeent. Insha Allahu taala, nga cadré ko xànjar. Mu nekk ci sab dënn. Boo tëddee di nelaw, ay malaayika dañ lay wattu bu bët set, insha Allahu taala. Waaw. Foo mënti toll dañ lay wattu ci kàttanu Yàlla. Na ma shérif yu baal.
Karimu.
Waaw.
Est-ce que
Waaw. Na ma shérif yu baal nag. Ndax fi mu nekk nii, yaram waay bëgg a tàng.
est-ce que
Beneen bi itam moo di ne 27 yooyu, bu fekkente ne jël nga ko bismillahi rahmaani rahim, nga liggéey ko insha Allahu taala, def ko, bind ko ci këyit, dégg nga, Jox ko koo xam ne kii dafay tukki. Incha Allahu taala mu sangoo ko mbaa mu naan ko. Ci kàttanu Yàlla dafay woomal ci kàttanu Yàlla, waaye du dellu seeg ndóol.
Bismillahi rahmaani rahim lay bind 27.
Waaw.
Foofu lay yem wala saar wi dafay àgg?
Mën na yem foofu. Bu ko neexee it mu eggale, ndax bu bindee Fatiha, salaatu ala nabi, bind ko 27 fois. Bu ko neexee bu mujj ba mu eggale ko, mu tëje ko ko.
Est-ce que
Mu tëje ko salaatu ala nabi. Dégg nga, sangoo ko mbaa mu naan ko mbaa mu takk ko, incha Allahu taala du dellu seekook ndóol ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que
Loolu nag ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew mën nañ koo daal di def moom, ndax bu jamono jafee da ngay fagandiku. Beneen bi itam moo di ne 27 boobu ci la ñuy dellu siwaat. 27 boobu boo ko saddee trois fois, daf lay daal di jox 81. 81 nga sadd ko trois fois, mu daal di lay jox jamra.
Jamra.
Allahu.
Allahu.
Huwa allahu.
Huwa allahu.
Laa ilaha illa allah.
Laa ilaha illa allah.
Muy 243.
243.
Waaw. Huwa Allahu laa ilaha illa allah 243.
Di jamra. Huwa allahu laa ilaha illa allah.
Moom mooy jamra.
Waaw. Nga bind ko.
Doo ko bind. Dama bëgg nit ñi jàpp ko pour mën ko jëfe. Waaye it képp ku ci ëppal, dina waral wom yi metti ak tànk yi metti.
Boo ëppalee lim bi.
Waaw. Waaw. Beneen bi itam moo di ne bismillahi rahmaani rahim, képp ku ko def 1000 yoon fa nga toog, Yàlla baal na la sa bakkaar. Waaw.
Maanaam bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw. Waxuma nag bismi per, laahi per, rahmaani per, rahimi per. Waxuma lool. Képp koo xam ne kii itam bismillahi, képp koo xam ne kii jàpp na ko, insha Allahu taala dootoo ñàkk ci àdduna ci kàttanu Yàlla.
Moom bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rek. Bismillahi.
Bismillahi ñaata yoon?
Moom 200, 408.
408 nga koy def.
Insha Allahu taala noppi nga ñàkk ci àdduna, insha Allahu taala, ci barke Alquran. Bu fekkente ne da nga jël rahmaani, yaa rahmaan, nga di ko wérd, dégg nga, suba ak ngoon, incha benn bu ci nekk 1000, insha Allahu taala Yàlla dina def nga doon ku ñu rus, te itam Yàlla dina def nga doon koo xam ne kii ku ñu wormaal ngay doon.
Yaa rahmaan.
Yaa rahmaan. Ba tey itam kër goo koy wérde, kër ga du ñàkk a naat mukk ci àdduna.
Toujours daal kër gi dafay am xéewal.
Waaw, insha Allahu taala.
Yaa rahmaan.
Waaw. Yaa rahim itam, képp koo xam ne kii wérdal nga ko 1000, koo xam ne kii deful mbañ buur, xanaa ñu jàpp ko noonu ci kaso, insha Allahu taala Yàlla dina ko génne.
Mbañ buur mooy lu buur di tere.
Lu buur di tere.
Bu fekkee daal kooku deful lu buur di tere, xanaa dañ ko jàpp par erreur, wala ñu jàpp ko ngir ëpp ko doole, Yàlla dina ko musal ci loola.
Waaw, insha Allah. Waaw, ñu dem ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bismil, dama ne, dama waxoon ne bismillahi alhamdulillahi rabbil alamin moom mooy wecci fukki allahu ak juróom. Képp ku ko jëfe benn yoon boobu, am nga fukki allah ak juróom.
Moom alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, mooy 990. Di fukki allahu ak juróom.
Est-ce que
Na ma Sidi Lamine baal nag, ndax maa ngi dugg ci domaine am. Waaw, moo gën a bëgg ceeb nag, waaye it am na lum ci rax. Waaw, beneen bi it moo di ne ñu dem ci rahmaani rahim, wax nañ ko. Maliki yawmi diin. Maliki yawmi diin moom mooy 241. 241 dafa am lu mu taxawee. 241 dafa taxaw ci secret yu rëy yi ci mag ñi. Moo tax du ma ko tudd. Waaye nag 241 boobu, képp koo xam ne kii mën na at mu nekk mu génne 241 nag, comme fi mu nekk nii at maa ngi dugg si, Képp koo xam ne ki mën na at mu nekk mu génne 241 nag saraxe ko, insha Allahu taala at moomu du ca dee, du ca deele. Maa la ko wax.
241 nag.
Waaw, insha Allahu taala Yàlla dina ko sàmm. Képp koo xam ne kii itam bind na maliki yawmi diin, dégg nga mim ba, nga daal di cay dugal turu ñi nga xam ne ñoom nga jaboote ñëpp, denc ko ci bisu tam, bisu maanaam benn pano tam xarit, insha Allahu taala ba muy dellu si déwén ña nga ca dugaloon, Yàlla dina leen sàmm ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que
Incha Allah. Waaw, beneen bi itam moo di ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kooku moom dañ koy jéggi dem ba ci kanam, ndax képp ku ko saxoo, incha Allahu taala, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg xarum tabaski, képp ku ko saxoo 1042, incha Allahu taala xarum tabaski dina yomb.
Kooku war naa koo kii, ndax ma bëgg naa ci ñaar.
Waaw. Waaw.
Moo góor a jaañ bëggul.
Lan la di ko jéggi te weer wi teru?
Ah.
Pour lan mu di ko jéggi te weer wi teru?
Bu mu ko jéggi.
Bu mu ko jéggi de.
Waaw, kooku da ngay wax iyyaka na'budu ya Allah wa iyyaka nasta'in. Bu neexee Yàlla, képp ku ko saxal, boo ko seetee 1000 lay doon ak 142. Insha Allahu taala xarum tabaski dootu la
Moom iyyaka na'budu.
Ya Allah wa iyyaka nasta'in.
Ya Allahu.
Wa iyyaka nasta'in.
wa Iyyaka nasta'in.
Waaw. Bu ko defee, kooku moom incha Allah képp ku ko saxoo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, xar dina la yomb lool.
Iyyaka.
Muy iyyaka na'budu ya Allah wa iyyaka nasta'in. Xar dina la yomb, gàtt dina la yomb ci kàttanu Yàlla. Ak barke Fatiha.
Est-ce que
Waaw, kon ci biir loolu itam ñoo ngi nuyu Serigne Sarr, xam naa ne moom tunjaa ngay raf ak sama sang.
Wallaay.
Beneen bi it moo di ne ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim, nga gis ne képp koo xam ne kii bind na ko, bind na Fatiha ba ci ihdina siratal mustaqim, mu baamtu ko 99, dégg nga, mottali Fatiha ba. Bu neexee Yàlla, boo ko joxee xale, xale boobu dootul dëng ilaa yawmi di.
99.
99. Boo ko joxee mag mu dëng it, Yàlla dina ko jubal ci kàttanu Yàlla.
Iyyaka na'budu.
Boo jàngee Fatiha ba ci ihdina siratal mustaqim.
ihdina Siratal mustaqim.
Waaw, nga baamtu ko 99. Insha Allahu taala, xale bépp boo ko jox ci kàttanu Yàlla, xale bi Yàlla dina ko jubal. Mag moo mépp mu jubadi itam, boo ko joxee, insha Allahu taala Yàlla dina ko jubal.
Est-ce que
Waaw, kon ñi yem foofu ci mag mu toll noonu, mbër mu mag moom.
Moom Fatiha.
Ñu Waaw, ñu dugg ci falaxe ak naasi. Falaxe ak naasi.
Waa, ma ni léegi toujours damay gis Fatiha bu ñu koy tudd, danaa di gis mukk duñ ci nangoo boole xayril maxdubi alayhim wala dalin. Waaw, loolu moom lu tax ngeen koy bañ a tudd? Te Alquran mag ñi dañu wax ni amul saarit, ndax tabat yaddaa mi ñu gënoon a ñàngale ba ñu daan wax ci ku ko léemoo guddi gaañi di ci def bayre, di ci ut xaalis. Te nag mbër mu tol na Fatiha, lu tax bu ñëwee rek ba ci xayril maxdubi alayhim wala dalin rek duñ ko, maanaam fa la ñuy yem, ndax dafa am?
Waaw, dama dégg ci mag ñi ñuy wax ne xayril maxdubi alayhim wala daalin, xayril maxdubi alayhim abna allahuma minka mawaahiba siddiqina wasxilna mashahida suadaay fala tajalna daalina wala mudlina wala taxsurna fi zumrati daalimina wala daalin, amin. Kon nga dégg ne dafa am lu ñuy muslu foofu, ndax way réer yi, Yàlla buñ ci Yàlla du boole.
Amiin.
Yàlla bu ci Yàlla boole suñuy njaboot.
Amiin.
Yal na Yàlla gindi réew mi itam.
Amiin.
Kon foofu looloo tax mag ñi lañ ca soxla rek la ñu jël, bàyyi la ca des. Waaye nag bu fekkoonte ne dañuy dem ca biir te ma ñimee koo tudd, Kon dinañ xam ne amul saarit, amul dara lu ñu bàyyi ci fatiha, ndax xayin googu day daw ci biir fatiha ba nga xam ne moom la ñu tuddee gaynde. Nga xam ne moom Waaw.
Moom xayin googu. Est-ce que
Nga xam ne moom kenn ñemewu koo tudd ci rajo, ndekkoon mag ñi fekk la fi.
Wallahi, wallahi. Kon boobu jéggale naa ko.
Waaw, looloo tax ma bàyyi ma yem foofu.
Incha Allah.
Beneen bi itam mu di ne dama waxoon ne léegi ñu dugg ci falaxe ak naasi. Falaxe ak naasi, mas naa fi wax ne képp koo xam ne kii jàng nga ko 100 yoon, 100 yoon, dégg nga, falaxe 100, naasi 100, nga jaawale say baaraami sànqaleñ, baaraam bu ci nekk nga def ko ci benn nopp, maanaam baaraamu ndijoor nopp càmmoñ, baaraamu càmmoñ nopp ndijoor, nga jàng fatiha, jàng falaxe 100, jàng naasi 100, insha Allahu taala noppi nga am feebaru cër. Moo xam fe paralysé la, moo xam itam koo xam ne kii yaramam dafay dagg, mbaa koo xam ne kii dafay manqué, insha Allahu taala képp ku ko def di nga mucc ci yooyu.
Est-ce que
Waaw, ci kàttanu Yàlla ak barki Alquran.
Allahu akbar.
Beneen bi itam moo di ne lixlaas. Lixlaas nag dafa bari ay mbir. Ndax lan? Moo di ne lépp ay tur Yàlla la. Lixlaas.
Moom lixlaas.
Waaw, lépp ay tur Yàlla la.
Mooy xul huwa allahu ahad ba mu àgg.
Waaw.
Mooy moom la ñu tuddee lixlaas.
Waaw. Képp lépp ay turu Yàlla la. Li ko tàmbalee ci bismillah, li ko tàmbalee ci xul wallahu ahad ba ngay dem walam yakun lahu kufuwan ahad. Lépp ay turu Yàlla la. Amul lenn lu ci doonul turu Yàlla. Baat boo fi tudd rek, turu Yàlla nga tudd. Ndax moom ci boppam, buñ ko xoolee, dañuy gis ne 15 baat la.
Moom xul huwa allahu ahad.
Waaw, 15 baat la. Ñi di ñeenti aaya. Di 40 araf ak juróom-ñaar. 40 araf ak juróom-ñaar. 15 baat. Dégg nga, ñeenti uruuf. Ñeenti aaya. Waaw, boo jëlee ñeent, teg ci 47, muy 51. Nga jël 51 teg ci 15, muy 66. Kon lépp delluwaat na ci borom Waaw.
Ci Allah.
Beneen bi itam moo di ne boo ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, nga jël 47 teg ci 19, muy 66. Kon dafay delluwaat foofu. Moo tax ñu ne lixlaas moom moo peeg alxuraan. Nan la ko peegi? Moo di ne dama waxoon ne 20 uruuf yële ak juróom-ñaar ya nga xam ne moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne moom la ñu génnee ca jamra. Dégg nga, moom ci boppam moom ngay jël. Dégg nga, jamra boobu ngay jël, muy 223, nga sadd ko. Dégg nga, ñeenti yoon, mu daal di lay jox 972 di lixlaas. Waaw, 972 di lixlaas.
972 moom mooy lixlaas.
Waaw. Kon ñu gis ne loolu mooy lixlaas. Waaw, ñu dem ci tabat yadda. Képp koo xam ne kii Yàlla dogal na nga bind ko ci 70 yoon, mbaa nga bind ko 100 yoon ak 11, boole ko ak xorom ak xasum xay, kooku moom lépp luy liggéey daf koy dindi ci nit ki. Moo xam liggéey bu ñu xaatim la, wala loo xam ne lii kurus moo ko def, wala loo xam ne lii fas moo ko def, wala reen, loolu yëpp daf koy dindi ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que
Waaw. Beneen bi itam moo di ne ñu dellu siwaat ci Allahu hayyul qayyum. Am na tëgg buñ ko tëgg, muy dam loota. Dam loota. Waaw, dam loota. Dégg nga, del la ak mim ak lam ak waaw ak tatombe. Dégg nga, boo ko seetee, dégg nga, mi ngi lay jox 480. 480.
Moom damluuta.
Waaw, deel.
Deel.
Miim.
Ak miim.
Ak laam.
Ak laam.
Ak waaw.
Ak waaw.
Ndax waaw ko xëcc. Ak taatombe.
Deel, Miim. Laam, waaw.
Taatombe.
Taatombe.
Taatombe 400. Laam.
Fanweer.
Fanweer.
Waaw.
Miim.
40.
40. Waaw.
Juróom benn.
Juróom benn.
Taa 400.
Deel.
Deel ñeent.
Waaw. 480. Moom mooy dam loota. Boo ko diviser par deux, mu jox la 240. 240 mooy Allahu hayyul qayyum. Kon dam loota moomu laa bëgg a ñëw ci moom. Dam loota boo ko bindee 100 yoon. Bind zuyina linnaas hubbu sahawati 100 yoon. Astaghfirullah juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari yoon.
Waaw. Teg ca wala xad makan na juróom-ñaari yoon. Insha Allahu taala nga boole ko juróom-ñaari ndoxi teen. Kooku day ubbee ku mu manti doon. Lu waay tëju tëju tëju, bu ko defee insha Allahu taala Yàlla ubbi ko. Maa ko wax.
Est-ce que
Waaw. Kon Serigne Cheikh, ñu yemandi fi ba ci kanam, ndax nag bëgguma dugg ci lu ñuy tere.
Est-ce que xam nga, yaakaar naa ni li ñuy tere, dama ni lu mel na talsam ak yu mel na sirru yu sore yi, yooyu xam naa nga xam ne sax kenn ñeme wala tiim rajo di ko tudd, mais yi nga xam ni alhamdulilahi, waxuma sax yi sorewul, mais sore na, wante nag moo la yóbbu ci yu sore ya. Kon yaakaar naa wax ko tuyaaba la. Nit ki itam nga fexe ba mu bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg alquran, bëgg jàmm. Buñ ko defee lu bon mu fexe ba mu dañ. Loolu yaakaar naa ni tuyaabu bu ko gën a rëy, ndax loolu liggéeye boobu ci gën a foor. Ndax nit ki lu mu jàmbaare jàmbaare, bu feebaree mënatul dara. Buñ ko liggéeyee itam ba liggéey bi jàpp ko, mënatul dara. Xam nga sëriñ bi dafa am mbokk daara bu xam ne dafa jàngi woon. Bi mu jàngee ba am xam-xam, ñëw fekk seen waa dëkk daan faral di def tëgg, seen xeetu tëgg tëgg yooyu. Léegi nag moom mu ñëw, xëy na muy taalibe rek bu déggagul àlluwaam rek, bëgg a def diine ci force. Ñëw nag ni kenn dootu fi tëgg dëkk bi moom, comme jàngi na ba ñëw te moom boroom xam-xam la, te nee na tëgg dafa xaraam, mu ni kenn dootu fi tëgg. Ah, waa dëkk ba dem ci benn boroom xam-xam, mu ni leen li mu bëgg mooy fexe leen rek ba indil mu mbaxane mi muy sol, ngeen am ci dara. Gaañi sàcc mbaxane mi, moom tuuti rek la leen laajoon, gaañi ñoom mbaxanem lañu sàcc indil ko. Ba mu ca defee lam ciy def ba pare, ba fañ ko ñu suul ko ci béréb, waa ji dafa mujj bu fekkee dégg na tëgg, bu ñuy tëgg, buy lekk sax ma ngay fecc. Moom waa ji mujj na, bu ñuy mujj na, waa ji ci boppam dafa sikkim bi dafa soqoon, tabaarakallah. Mu dem ni mooy jiite léegi sabar gi, bu ñuy sabar moom mooy jiite sabar gi. Mu dem ba ca kanam, gaañu ni dëgg-dëgg boroom sikkim bu toll nii di fecc rafetul, léegi nañ wat sikkim bi. Mujj gaañu wat ko ba sikkim ba nekk nel, bopp bi nekk nel. Fu mu mënti dégg ndënd rek dootul amati jàmm. Kon loolu képp kuy xeeb njabar ci itam dafa mën a yàq. Kon su ko defee, waaw, soxna Ndey Xadi.
Waaw. Li Babacar wax léegi ci tabati yadaa bi, moom laa ci feelu sama góor. Nga def 10 tabati yadaa ak ñaar, boole kook juróom-ñeenti puso ak jaaro xaalis ak xeeru géej ak ñaari guro yu weex ak ñaari guro yu xonq. Waaye nag bisu àllarba lañ koy bind. Boo koy bind it doo ca boole faatiha ba. Baax na ci toj liggéey. Waaw. Kooku ma feeloo ko sama góor.
Est-ce que jërëjëf. Kon soxna Ndey Xadi, yal na Yàlla fay la yiw. Kon Babacar, kon léegi Sëriñ Gora Diagne, Yaakaar naa li nga fi dégg, alhamdulilahi, mat na way ndare sëkk.
Dëgg la moos.
Xanaa kay di ñaan Yàlla na ci Yàlla def barke ak ijaaba.
Amiin.
Ba képp ku ko jëfandikoo, alhamdulilahi, nga gis lu ëpp ci liñ ci wax.
Amiin.
Waaw, kon léegi yow Sëriñ Gora, yow itam falilahi alhamdu, ginnaaw ba nga ñu tàggalee sallallahu alayhi wa sallam, loo ñu andil?
Jërëjëf Cheikh. Allahuma iftax alayna futuhul arifina bi xikmatika wansurha alayna min qasaa'ini rahmatika waxmilna biha xamla alkaramati maa alsalaama. Ah, li ma ci xaw a naqari tuuti daal mooy fekk na ma am soj.
Ci la dàqe.
Waaw, su ma saqatee wala ma ñandu, ñu baal ma ko rek te xam ne soj mi la.
Est-ce que
Waaye du ganaar yi nag, ndax léegi tey mbengeen yi ak ñangeen yi defee ne ganaar yi la. Lekkuma ci ganaar lu tol noonu nag.
Nga na nga ma bàyyi kër ga de.
Waaw.
Mamadou Fall nag ma lee ca Kastoor.
Waaw.
Dëkk ak Moustapha Diop Carter. Ak suñu góor gi Laxsan Ndooy.
Ñu baax.
Yaakaar naa ni baax nañ lool, mais bëgg nañ ginaar.
Waaw.
Góor gi Laxsan Ndooy nag mat na ma bàyyi, mais góor ku baax te bëgg Yàlla la.
Ah, wax na dëgg de.
Wallaay, ak Moustapha Diop Carter.
Est-ce que.
Tabaarakallahu, xam naa ni ñoom bu ñu la déggee, danañ xam ni lekk ginaar moom dara nekku ci, ndax day yokk ijaaba.
Dëgg la de.
Dégg naa boroom xam-xam yi di wax ni bépp sëriñ buy faral di lekk ginaar, xaalis dina la yomb.
Dëgg, loolu am na de. Loo mooy
Ganaar mooy karimu.
Aha.
Mu ngoog bokk. Kooku kat santul santul Faal waaye
Ganaar mooy karimu.
Ah.
Santul Faal waaye xam na ca dara.
Est-ce que waaw, moom dafa dëkk ku sant Faal.
Ah waaw kay. Waaw, mu mel ni day daanaka li mu fi wàccee, wax dëgg Yàlla, fay la alhamdu wa shukru, mënees na koo jëriñoo. Waaye alquran nag moo mele noo xam ne kitaabun kullu xarfin fiihi sirrun wa mujisatun li qawmi yaqiluuna. Kitaabun fiihi lilmarda shifaun wa kam daawa siqaama algaafiliina. Kitaabun jaa liddiini fa axyaa bihi liimaana waqtala azzunuuna.
Wallahi.
Fa in rumta shahaadata fattaxishu xariinaka watri anka alxariina. Fa tuuba limrin fi lleyli yatlu kitaab Allahi rabbil aalamiina.
Est-ce que
Mu mel ni rek qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru qabla an tanfada kalimaati rabbi walaw jinaa bi mislihi madada.
Wallahi, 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 loolu moom amul yemukaay.
Waaw.
Wallahi, loolu moom xam naa ni sax yaakaar naa bu ñu ko seetluwaatoon dëgg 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 dëgg, xoolaat loolu rek, defe naa ni dañuy jël suñu lépp rek delloo ko ci alxuraan, ndax mag mu toll na Yàlla su waxee wax ju rëy noonu, ñu di ko jàng guddi ak bëccëg te duñu génn ci benn problème, ñi ñu gën a noonu di ñu not, di ñu toroxal, te kàddu gu rëy googu Yàlla di ko wax te mënuñ cee jëriñu benn yoon.
delloo ko ci
Kon ñun waa alquran war nañu seetaat suñu bopp, ñun a kan.
Sayid Cheikh.
Sëñ bi, bismillah istamir.
Waaw, Sayid Cheikh, yi nit ñi jubadi yi nit ñi def di ci wut teraanga yépp, buñ delsee ci mag ñi laaj leen asraaru alquran, ñu mën ko cee am te continuer ci njub gi.
Est-ce que
Waaye yàkkamti ak bëgg teraanga àddina rek mooy waral doomu aadama bi tudd jullit ba noppi dem ci xeeti jubadi yi ngir bëgg alal.
Wallahi.
Waaye luy joxe lu ne, ndax léegi dégg nga li ma wax léegi.
Wallahi.
Luy joxe alal, luy faxas bàkkaar, luy saafaray jàngoro. Sëñ bi, nit moom weesuwul mucc ak mos ak am.
Wallahi, mucc mos am.
Waaw. Ah.
Ah, ñett.
Yii rek la nit di wut. Su ko defee nag, lépp ngi ci biir alxuraan.
Est-ce que
Ah, Jël si ci mag ñi di leen ko laaj rek ndànk-ndànk.
Wax nga dëgg. Te it mag ñi it ñoom it amuk laabir fas yéene ko fee bàyyi te bañ ko yóbbaale.
Waaw, man nag bokkuma ci mag ñi, dama ko waxee noonu, waaw.
Waaw, man damay fàttali rek ndax mag ñi koy dégg it ñoom it indi ci seen participation.
Waaw kay.
Barakallah.
Bon, mu mel ni rek basmala boobu Seyid Abda Babacar commencé. Mën nañ ci commencé laal ci tuuti, du ci laal lu toll ni lim ci laal, ndax kooku daanaka damay wax ne matière am la. Ndax domaine am la, nit ki domaine am moom danga ko koy bàyyee. Boo cay laal nga laaj ko ci sax ndigal. Mu mel ni dañ wax ne bismillahi benn, rahmaani ñaar, rahimi ñett, bismi laahi. Kon bisimi benn, laahi ñaar, rahmaani ñett, rahimi ñeent. Kay loolu laa bëgg a wax. Ñu ne bàkkaar it ñeent rek la ci doomu aadama yi def. Bi nga tey ak bi nga teyut ak bi nga def ci biir mbooloo ak bi nga wéet yow kenn képp ak Yàlla def ko.
Est-ce que
Foo waxee nag bismillahi rahmaani rahim, ñeenti bàkkaar yooyu ñu jéggal la ko.
Bi nga tey.
Waaw.
Ak bi nga teyul.
Waaw, ak bi nga wéet ci mbooloo.
Bi nga wéet ci mbooloo.
Bi nga dem, bi nga def ci mbooloo ak bi nga wéet yow kenn def ko.
Wallaay, wax nga dëgg.
Waaw. Mu mel ni kon liñ doon wax ngi noonu, kon gis nga ni muy def bàkkaar. Ah, wàllu am am moom lañ ca wax. Li ci Babacar wax dafay daal di bëgg a doy. Waaye ku ko liggéey daal moom itam, ku bind bismillah rahmaani rahim, am na ñaan gu rëy rëy nag, mënee su ko fee tari ba mu jeex. Waaye ku ko bind ba mu àgg, nga wut kayitu xaalis def ca, di ko liggéey limu 484, jombul xéewal dana la yomb lool. Xaalis te gaa yi bëgg nañ ko lool.
Waaw, man de bëgg naa ko.
Yow mi amub seet kay waxaale wuñ la. Dégg nga de. Su ko defee woon kon gis nga ni muy def bàkkaar. Gis nga ni muy saafaraa. Gis nga ni muy joxe xaalis. Mu def saafara bi. Kooko lañ cay laal mooy moom bisimilah rahmaani rahim. Am na jigéen ñi ñu bari ñuy faral di tawat ñàkk am doom. Yàlla mën na dogal bu ko bindee 61, boole kook reenu nganja, takk ko, Yàlla mën na ko dimbali ci doom moom mi koy joxe. Waaw.
Bind ko.
61.
Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw.
Boole 61.
Ak reenu nganja.
Ak reenu nganji.
Waaw. Mu takk ko. Yàlla mën na ko jox doom moom mi koy joxe. Ah, kooku daanaka duma ci sore ci bismillahi rahmaani rahim, ndax li ci Babacar wax doy na. Faatee ci boppam rek laay wax ne duma ci sore. Xayril maxduubi ñi ngeen doon wax léegi nag, wala daalina. Xam nga al maxduubi ñoom ñooy, ñoom lañ tudde yahud yi. Ad daalina ñoom lañ tudde nasaraan yi. Yàlla ne ñaan ci barke faate nga bañ maa boole ci ñaari kuréel yooyu benn. Moo tax boroom ñaan ga di wax siraat alladina an'amta alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin.
Wa xasuna ulaika rafiqa.
Waaw.
Est-ce que
Mu mel ni Boo waxee kon siraat alladina anamta alayhim, kooka boo ko xisaabee daf lay jox 1777.
1777.
Waaw. Di ko laal ci lëtif daal. Ah, Yàlla dana la teg ci yoonu njub, jox la xéewal.
1777.
Waaw. Musal la ci almaxduubi ak addaalin.
Waaw, mag ñi di dañ daan wax ni Almaxduub mooy ki am xam-xam te jëfandikoowul xam-xamam.
Waaw. Waaw. Mu ngoog.
Su ko defee daf xam-xam bi daf koy njat.
Waaw.
Dugal ko ci musiba.
Masalu alladina humilu tawraata.
Ka masalil ximaari.
Yaxmilu asfara.
Bisa masalul qawmi alladina
kaddabu bi ayati llahi.
Wallahi la wallahu la yahdi qawma zalimin.
Xawma Mu ngoog.
Sadaqa allahu alazim.
Waaw.
Wala daalin nag mooy ki dëng ba pare te yaakaar ni mi ngi ci njub.
Waaw. Dëgg la.
Su ko defee kon.
Wa xaalati yahudi.
Laysat nasara ala shay.
Wa xaalati nasara.
Laysat alyahud ala shay.
Wa hum yatluuna alkitab.
Wallahi.
Koo defee mu mel ni daal. Ah, kooku moom loolu laa ci wax ci siraat alladina anamta alayhim. Daal di génn nag fatiha. Ñu seeti lu mel ni tabbat yadaa boobu ñu doon wax. Moom day ku wut juróom-ñaari xobi paftan, benn bu nekk nga bind ci tabbat yadaa, waaye nag danga koy juutal, nga sangoo ko. Moom de waaye aarukaay bu yéeme la de. Waaw, bu yéeme la.
Juróom-ñaari xobi paftan.
Waaw.
Benn bu ci nekk nga bind ca tabat yaddaa ba mu àgg.
Waaw, waaye danga koy juutal.
Da ngay safaane, da ngay commencé ci fi mu jeexee.
Waaw.
Wuti ca fa mu commencé boo koy bind.
Waaw. Ko defee daal. Moom de waaye aarukaay bu yéeme la de.
Est-ce que.
Moom fi jiidihaa mi xam nga 113 la, mooy baax yi.
Mooy moom fi jiidihaa.
Waaw. Kooku moom itam day ku sawara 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 sawar ba bind ko 700. Ah, boo sa cawarte ak yéen nga yóbbu ko 12 000. Ko sangoo moom itam da nga gis dara de.
Est-ce que.
Ci xéewal.
Allahu akbar.
Waaw. Ko defee bon tabat yadaa. Loolu laa ci laal wala ma dolli ci tuuti.
Dollil sëriñ.
Bisub talaata daal moom it ku bind. Nga bind benn ni mu mel ci alxuraan ji. Bind benn maas ko. Bind benn bañ koo maas. Dégg nga ko, nga boole ko ak xasum xay. Xalima ya nga ko bindi woon nag, nga boole nga lakk ko. Boole ko ca saafara ba sangoo ko.
Ndeysaan.
Bare na yu mën a dindi de.
Allahu akbar.
Ci gàllankoor.
Nga dëgg.
Ah.
Est-ce que.
Ko defee daal bon. Ñeem foofu ci tabat yaddaa. Mosal leen tuuti ina fataxna laka fatxan mubiinan. Kooka dey ku ko bind 19. Commencé ci ina fataxna jaba ce wa yansuraka allahu nasran asiisan.
Inna fataxna laka fatxan mubiinan.
Waaw.
Liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Waaw.
Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima.
Waaw.
Wa yansuraka allahu nasran aziza.
Waaw, lii nga di bind ko 19.
19 fois.
Waaw. Tëje ko nag maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin.
Maa yaftahi llahu linnaasi min rahma fala mumsika laha wa maa yumsik ba'd.
laa fala mursila lahu min Huwa al-hakim.
Wal azizul hakim ci suuratu Faatiri.
Waaw. Kooku dey moom it day bare na lu mën a joxe ci wërsëg de, day dindi ay gàllankoor de.
Allahu akbar.
Di ubbi doomu aadama. Nga sangu ci naan ci.
Sangu ci naan ci ñaata fan?
Moom daal def ko juróom-ñaar rek, ndax doomu aadama moom juróom-ñaari fan yi du ci ñàkk bis mu àgg ci bis bi mu làmbaale ci bis bi mu juddoo.
Wax nga dëgg, ak bis bi muy faatu.
Ak bis bi muy faatu.
Est-ce que.
Ko defee bon, day mel ni kon dana am njëriñ.
Wallaay dina am njëriñ.
Waaw. Ah, su ko defee kon Iqra mi ku moom itam boo ko commencé Iqra ba Naasi, 10 saar la ak juróom-ñeent. Ko bindee daal, boole koog lem, ko naan, bari na jàngoro yu mën a dindi ci biir de. Mu fekk ci biir ñaare na koy dindi de.
Est-ce que
Am na sax ñu ko tudde kanzul muslimina boobu saafara.
Moom Iqra ba qul a'udhu bi rabbil
Waaw. naas. Waaw.
Nga bind ko benn yoon rek ngeen koy bind.
Waaw.
Moom kenn ànd wala am na lu muy àndal?
Waa, aay boobu bi rek benn ngay bind bismillahi rahmaani rahim, bind saar wa, boo pare teg ca ba ca topp, teg ca ba ca topp, ba ca ba Naasi, nga boole koog lem. Waaw, saafara si nga boo xëyee ab di ci naan, bu fekkee na nga am jàngoro, Yàlla mën na ko saafara bi barakatil Qur'an. Fàllaxi mii nag moom de moom it baax na ci moom li ci yent bi wax rek, dawaawun li kulli daa in. Mu mel ni
Maanaam dafay faj bépp jàngoro.
Waaw. Mbind ma ak jàng maa ci yem. 40 fàllaxi, 30 Naasi. Muy kun. Soo ko bindee baax na saafara, boo ko jàngee ci feebar danay sa Yàlla mën na ko saafara.
40 fàllaxi.
30 Naasi.
30 Naasi.
Waaw.
Est-ce que
Bu la neexee it, soo bëggee Yàlla musal la ci ayu lépp lu mu bind ak ay nit ak jinne ak lépp lu mu bind, ndax dégg nga li mu wax, minal jinnati wa naas. Soo xëyee da ngay jàng qul a'uuzu bi rabbi naasi 111, mooy kaafi. Bu ngoonee nga jàng fàllaxi 111, muy kaafi. Yàllaa yor muccukat. Te ay xeeti musiba yépp foofu la daje. Qul a'uudu bi rabbil falaq. Ci lan? Mu ne min sharri ma xalaq. Min sharri ma xalaq am day wax ju jeex faf. Ci ayu lépp loo bind. Mu xaw ko détaillé tuuti, moom ne wa min sharri xaasixin ida waqaba. Ak ayu guddi, bu dee ba digg guddi, kay jóg di def la muy def ci guddi, nga musal ma ci ayam. Wa min sharri nafasaati fil xuqad. Ak ayub képp koo xam ne day jat di tëfli ci pas-pas di xëcc muy fasu. Wa min sharri xaasidin ida xasad. Ak ayub képp koo xam ne mu ngi yoru keñaan, te keñaan ngay gën di dox law rek. Kon waaw, comme nga kooku jeexal na foofu.
Wallaay.
Mu ne qul a'uudu bi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas. Ñu ne waa, lu tax Yàlla tudd naas foofu ñetti yoon? Góor gënu ko doon firil ne naas yépp nit la, waaye day nit day ñetti catégorie. Dafa am xale, am waxambaane, am mag, li ñuy wax troisième âge. Yàlla ne Moustapha, qul neel a'uudu maa ngi muslu bi rabbi naas, ci ayu képp ku di xale. Kon la commencé 5 ans ba fa muy amee 20 ans, kooku bi rabbi naas. Maliki naas, ñi commencé 30 ans ba 40 ans. Ilahi naas, ñi commencé 40 ans wuti 60, 70. Yàlla ni ñii ñëpp seen ay ak nuñ ko mën a fexeek lu ñu mën a làmboog seen ay daal moom, yow mi musle, yaa nag ma ci musal man.
Est-ce que Allahu akbar.
Waaw. Mu ne ko ah, ci ñooñu rek ngay muslu? Mu dee min charril waswaasil xanaas, ak ci ayub ki nga xam ne mooy xanaas mi nga xam ne day jaxase Ci jaxase ci biir xolu doomu aadama. Waaw, ñu ko doomu aadama nag mu ne fii suduuri minal jinnati, da koy def ci nit ñi, wannaasi ak nit ñi. Da koy def ci jinne yi, wannaasi ak nit ñi. Alladi yuwaswisu fi suduri naas, yi nga xam ne dafay jaxase ci biir dënnu doomu aadama yi, maanaam di leen sa lu bon ñi di ko def. Ñu ne ko ah, ci nit ñi rek la ko yemale, mu ne déedéet, minal jinnati wan naasi. Kon kii soo xëyee jàng ko 111, muslu ci Yàlla ci yooyu. Ngoon nga jàng fàllaxi 111, muslu ci Yàlla ci yooyu. Yàlla mën na la ci musal.
Est-ce que Wallahi mën na cee mucc lu wér sax.
Am déet? Waaw, ci limu kaafi. Alaysa allahu bi kaafin abda.
Walfadjri.
Waaw, ko defee daal dafa mel ni nu yemandi foofu.
Walfadjri à Kaolack 101.4.
Sëñ Babacar mu laalaat ñu del si.
Jërëjëf sëriñ Gora Diagne, tabaarakallahu, loolu am na solo lool. Xam naa ni di nuyu suñu mbokk yëpp ña ca France, sëriñ Babacar Dieng mi nga mbokk mi tudd léegi, alhamdulilah, ak sëriñ Saade Si, ku mel na sëriñ Mouhamadul Mansour Diop, xam naa ni xaritam ngi ci studio bi, sëriñ Babacar Mbaye Mansour Diop Lyon, ak suñu jarbaat bali Pape Makhtar Diouf, di doomu imaam Lamine Diouf, di imaamu ratib ca Tiwaawoon, moom itam nekk ca Lyon, ak Babacar Dieng moom itam, ak Omar Mbaye, ñoom ñëpp ñu nekk ci Grenoble, France. Tabarakallahu, kon mbokk yooyu yëpp ñu ngi ñuy déglu ak ña ca Italie ñëpp. Am na ku baax ku ñuy wax Makhtar Gueye sopp na bi moom, tabarakallahu, li muy téléphoné di gërëm ak di ñaan kenn xamul nu mu toll. Xam naa nag waa téléphone bi, waa ligne gi, xam naa ni léegi ñu ubbi ko, ndax gaa ñi bëgg nañoo dugg si ñoom itam bokk ci biir waxtaan wi ak seeni laaj. Kon xam naa ni soxna Ndeye Khady, xaaral ma ubbil la. Xam naa ni fekki minutes yu néew ñu ubbil mbokk yi ak téléphone bi, su am Babacar amee lu muy indi ñu continuer waat, bu ñu amee it luñ koy laaj ci lim wax, tabaarakallaahu, mu gën a leeral.
Di dellu di gërëm suñu kilifa, suñu waayjur, di magu daara, di Pape Malima Ndiaye, ci waxam yu rafet ak dox bu rafet bi muy dox ci diggante bi. Di gërëm waa daara ja, bàyyiwuma kenn, ak ñi nga xam ne ñoo bokkoon, ñoo bokk mbir mi ba fii ñu toll nii. Ku ci mel ne Ndey Marème Ndiaye, Adja Xujja Jaxate, Awa Tamba, Mbenduur.
Waaw.
Man sëñ.
Waaw, ah.
Sëñ.
Ah.
Man sëñ, li mu bëggoon.
Ah.
Waaye li mu doon wax ci falaxa yi.
Ah.
Moom mu rëcc, moom laa bëgg mu dimbale ma si.
Aha.
Waaw, falaxa bi ak naas bi.
Waaw.
Waaw.
Li mu doon wax ci fàllaxi bi ak naasi bi.
Waaw.
Ñaara ci wax de, koo ci laaj?
Ki njëkk a wax.
Aha.
Waaw.
Babacar Mbaye.
Waaw.
Sëriñ Babacar.
Waaw.
Mbokk mi nee na li nga waxoon ci fàllaxi moom la bëgg nga jaaraat ci.
Waaw, dama waxoon ne falaxe ak naas yi.
Waaw.
Képp koo xam ne kii mën na ko bind 70.
Waaw. Waaw.
Mbaa mu bind ko ci 111.
Waaw.
Boole ko xasum xay.
Waaw.
Ak xorom.
Waaw.
Bu ko sangoo.
Waaw.
Lépp loo xam ne lii nekkoon na ci moom ci wàllu njabar.
Waaw.
Dina deñ.
Waaw.
Boo ko jàngee 100.
Waaw.
Nga jàng faatiha, nga jàng falaxe.
Waaw.
100.
Waaw.
Jàng naasi.
Waaw.
100, juyale say loxo.
Waaw.
Maanaam baaraamu sànqale ñu ndijoor bi ci nopp càmmoñ bi.
Waaw.
Baaraamu sànqale ñu càmmoñ bi ci nopp ndijoor bi.
Waaw.
Nga jàng ko.
Waaw.
Insha Allahu taala, Yàlla dina la musal ci lépp loo xam ne lii moo jëm ci wàllu wéradi.
Waaw, waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, tabat yadaa bi nag?
Waaw, tabat yadaa bi.
Waaw.
Dama waxoon ne.
Waaw.
Képp koo xam ne kii.
Waaw.
Bind na ko ci 1111.
Waaw.
Dégg nga, boole ko xorom.
Waaw.
Ak xasum xëy laa wax ne.
Waaw.
Képp ku ko def, incha Allahu taala, boo ko sangoo, lépp luy njabar dina deñ ci yow.
Waaw.
Moo xam xalimaa ko def.
Waaw.
Wala peru kurus a ko def.
Waaw.
Wala reen a ko def, wala dañ koo fas.
Waaw, waaw.
Waaw, te yooyu ñeent a fi am.
Waaw. Jërëjëf waay, sëñ bi, noo tudd sax?
Man maa ngi tudd Babacar Mbaye.
Babacar Mbaye.
Waaw, di ab ndongo.
Waaw, sa numéro téléphone mën nga ma si dimbali?
Waaw, bu ci kanamee dinañ ko joxe.
Sa numéro téléphone.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waay.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw.
Ñoo lay ziar.
Alhamdulilah, Yàlla na Yàlla.
Amiin.
Tabaarakallah.
Maa ngi wootee Mbàkke, dégg Waaw.
nga. Yaa ngi wootee Mbàkke. Jërëjëf waay, nuyul ñu waa Mbàkke ak Touba yëpp.
Danañ ko dégg.
Ba Jaareem.
Jërëjëf waay, seen émission am na solo trop.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tabaarakallah.
Ñu leen sant leen gërëm.
Tabaarakallah.
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw. Waaw, alhamdulilah.
Da ngeen dafa coono.
Sant Yàlla bu baax.
Ngeen di ñaanal Yàlla.
Alhamdulilah.
Seen émission bi ngeen def nii. Yéen a xam li ngeen ci jublu ak li ngeen ci bëgg.
Wax nga dëgg.
Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na leen Yàlla doole.
Amiin.
Yàlla na leen Yàlla doole sutural.
Amiin.
Yàlla na leen Yàlla defal mag yoo xamante ni.
Amiin. Amiin.
Am sutura xéewal.
Amiin yaa rabbi.
Man nag dama leen war a doon leen ziar. Waaw, soxna Ndeye Khady nag laa soxla woon.
Mi ngi lay dégg.
Waaw, boo ma ko mënee jox ci suuf, li laay war a suuf.
Wa, mi ngi lay jël ci kaw de, du neex a jël ci suuf. Aha.
Waaw, pare man dama ko way yoon yoon yoon, man ma ko jot.
Waa, tey moom jot nga ko, mi ngi lay dégg fi mu nekk.
Bëgg naa, dama bëgg a wax ak moom.
Waaw, mi ngi lay dégg de.
Waaw, li ma sañoon nag. Sëñ soxna si. Waaw, na jox ma ko.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Sama yaay.
Waaw.
Maa lay siyaar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Mais kontaan naa ba mënuma wax.
Alhamdulilah.
Su ma sañoon nag doo ma mën a jot ci suuf tuuti rek, li laay war a suul.
Noo du mën a nekk sa sëriñ bi.
Xam nga dañu nekk en direct moo tax.
Moo tax.
Waaw, waaw.
Waaw.
Est-ce que doo mun a bàyyi ba ñu pare?
Waaw.
Wala suba ak jàmm incha Allah nga woo ma.
Léegi waaw, xam naa balaa ngaa dem daal.
Incha Allah nga woo ma sama portable, du am nga sama numéro?
Numéro kër ga laa yor.
Ah.
Waaw. Xam naa balaa ngaa dem rek boo ma ko mënee bàyyi.
Incha Allah.
Maa leen di ñaanal daal Yàlla rek.
Jëlal sama numéro portable.
Numéro bi ah.
Waaw. 655.
655.
17.
17.
73.
73.
Waaw.
Yéen a ngi def waaye Yàlla ngi gis.
Yàlla baax na.
Yàlla na Yàlla fay.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Tabaarakallah.
Amiin, maa leen bàyyi ba suba.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin, bokk ñu ñëpp.
Amiin yaa rabbi. Tabaar. Xam naa di nuyu suñu mbokk male ca Kawlax, Sëriñ Jaata Mbow ak Idrissa Ndiaye, suñu mbokk alkaati Sëriñ Jaata Mbow di ku bari xam-xam, tabaarakallaahu. Mbokk, bismillah, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Likitapa.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Xame nga sama baat bi ba bu ko xamul damay xuloo yow tey.
Ëpp naa def.
Waaw, dama lay bàyyi rek, man maay kan?
Ah.
Man maay kan?
Yoway ku baax.
Oustaz Sarr jàmm gën.
Oustaz Sarr jàmm gën.
Moo ko Babacar Mbaye moomu toog foofu.
Est-ce que Sarr yaa baax waaye.
Sa papa maa ko xam.
Mbokk jël naa ko.
Ca Ndar géej.
Wallaay wax nga dëgg.
Tantal naa ko, tantal na ma ba tàyyi boog.
Est-ce que.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, yàlla na Yàlla nag.
Siyaar de yéen ñooñu ñëpp.
Alhamdulilah.
Yàlla nañ ko fi nuyonte nekk di déwoon.
Amin yaa rabbi.
Bi jaay Mustafa al Karim.
Sallallahu amin yaa rabbi.
Waaw, Babacar Mbaye.
Sëñ Sarr.
Maa ngi lay nuyu waay.
Ñoo ngi leen di fay, déggoo ma naan Sarr.
Waaw.
Ba nga nuyoo rek laa nuyoo.
Dégg naa la kay, na nga def?
Ñoo ngi sant Yàlla.
Maa ngi nuyu sama soxna soo soof teew foofu. Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay ak góor sama góor a Guèye.
Góor a Jaañ.
Góor a Jaañ kon.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw.
Waaw.
Xam naa dama bëggoon a sànni benn kii rek nga ñu barkeelu ci.
Bismillah.
Waaw. Yàlla doo daal nga am benn aajo ba nga xam daal dafa xaw a jàmp. Da ngay jàpp ba set. Dem ci place bu laab. Nga julli ñeenti rakka. Rakka bu nekk gannaaw Fatiha. Ba jànge Fatiha ba pare. Nga jàng hasbunallahu wa ni'mal wakiil 100 yoon. Gannaaw Fatiha. Nga rukkoo. Muy premier rakka bi. Nga jóg taxaw jàngaat Fatiha. Jàng laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zaalimiina. Muy sa deuxième rakka. Nga taayee sëlmal. Jógaat taxaw kàbbar. Jàng Fatiha. Jàng fa asallahu ba ca Maayida. Ba mu jeex. Nga rukkoo. Muy si ñetteelu rakka. Ñeenteel bi nga jóg indiwaat Fatiha jàng wa fawil amri ilallah. Ba mu jeex. Nga jàng junni yaa daafi'u ak juróom-ñaari Fatiha. Xajul ci benn aajo te Yàlla faju ko ci kàttan Yàlla insha Allah. Waaw.
Junni bi yaa daafi'u.
Waaw, yaa daafi'u waaw. Ak juróom-ñaari Fatiha.
Ak juróom-ñaari Fatiha.
Waaw, mooy mujj nag.
Est-ce que
nga ñaan Yàlla li nga bëgg. Raay sa kanam musul li nga ragal. Af sa gannaaw loxo.
Est-ce que Wallaay wax nga dëgg.
ci kàttan Yàlla. Waaw, léegi nag mbokk yaa ngi ni teew.
Waaw.
Ki ñuy wax Serigne Jëmb Diop. Ak Serigne Mor Ndong. Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ nag na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla.
Ana Babacar.
Babacar mi ngi lay dégg.
Jox ma ko.
Bismillah.
Waa jëmb.
Sëñ Babacar borom.
Na nga def?
Borom gan gu neex gi.
Daaraa mel noonu.
Di àddina waaye. Na ngeen def nag?
Alhamdulilah.
Ana ñoom Ndeye Mariam?
Ñu ngi fi.
Mbaa tawatuñ?
Tubaarkàlla.
Ana Góora?
Mi ngi fi.
Góora.
Waaw.
Jaañ na nga def?
Waa jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alikàlla borom ginaar yi.
Waaw, lu am de.
Baax yaay.
Waaw.
Na nga def?
Sant rek.
Ba tawatoo?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw, kon léegi bu ko defee ma jox la Mor mu nuyu.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sëñ Cheikh.
Waaw, sëriñ bi na nga def?
Ñoo ngi nii rek.
Naka waa kër gi?
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Tubaarikàlla.
Tubaarkàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jaajëfati waay.
Wallaay jërëjëf.
Waxtaan yi neex na trop trop trop.
Alhamdulilah.
Ah, ñoo ngi toog fii fas yéene déglu gaañ yi rek.
Wallaay kay.
Nga nuyul ma Babacar.
Babacar mi ngi lay dégg.
Waaw, Babacar.
Mor na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek.
Alhamdulilah.
Tubaarikàlla.
Tubaarkàlla.
Sëñ Gora.
Labayk.
Na ngeen def?
Sant rek.
Alhamdulilah.
Barakallah.
Tubaarikàlla tubaarikàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barakallah.
Waaye ñun de ñoo ngi toog fii rek.
Dëgg la.
Fas yéene di jariñ ci xam-xam bi rek.
Est-ce que
Yal na Yàlla yokk xam-xam bi ca barkeel ko.
Amiin.
Ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ma bàyyi leen ak oustaz nga xam ne moom mooy kilifa gi. Lu ci mat a sànni rek mu sànni leen ko.
Waaw oustaz.
Waaw sëñ Babacar.
Dama ci dolli leen.
Waaw incha allah.
Ci asbunallahu wa ni'mal wakil boobu.
Waaw.
Dañ cee am ñaari façon julliwaay.
Waaw.
Asbunallahu wa ni'mal wakil.
Waaw.
Dañu wax ne 450 la.
Waaw.
Ñu ne 690 la.
Waaw.
Waaw, ñaari lim yu wuute yooyu nag. Dinaa ci ñëw ca kanam.
Incha allahu taala.
Waaye incha allah. Liñ ci soxla rek ñu dikk ci 450 yi.
Dëgg la, dëgg la.
450 yi. Képp koo xam ne kii jullee nga ko. Jàng fatiha. Boo kabaree. Ginnaaw bu làpp amee. Nga sellal ci ni ñuy jullee. Kabar jàng fatiha. Jàng asbunallahu wa ni'mal wakil. 100.
Waaw.
Ruko. Ñaareelu rakka. Nga def asbunallah, nga jàng fatiha, jàng asbunallahu wa ni'mal wakil. Dégg nga ruko ba sujjoot.
Ñaata?
100. Toujours 100 la.
Waaw.
Nga toog taaya. Jàng asbunallahu wa ni'mal wakil 25 sëlmal. Daal di jóg kabaraat. Dégg nga jàng fatiha. Jàng asbunallahu wa ni'mal wakil 100. Dégg nga dem sujjoot. Jóg taxaw.
Jàngaat asbunallahu wa ni'mal wakil 100. Taa toog taaya, jàng asbunallahu wa ni'mal wakil 25. Taaya sëlmal. Insha Allahu taala, lépp loo ragaloon foofa, foofee nga sëlmale ba nga ne asalaamaaleykum, foofa la wadde.
Wallaay wallaay, jërëjëf. Jërëjëf.
Est-ce que
Shukran. Jërëjëf, jërëjëf.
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 Tabaarakallah.
Yal na Yàlla barkeel xam-xam.
Amiin yaa rabbi.
450. Te ñaan ci biir julli nag.
Waaw.
Ah, lu am solo la.
Wasjud waqtarib.
Deesu ko delloo mukk ci àdduna.
Wasjud waqtarib, yaakaar naa ni loolu am na solo.
Waaw, mais am na benn tamit, fekkente Yàlla dafa def nga dëkk ak.
Li nga waxoon léegi rek, ñi ñuy lim du ñu mën a daj, waaye ñi la xel mi jàppagum jombul buñ demee ba ca kanam, bu yeneen feeñaatee ci xel yi ñu dolli ko.
Xam-xam boobu nit ñi mënoon ci jariñu, nga nëbbu ko ba dem ak moom yowmal xiyaam, ba bàmmeel nangu ko ci sa gémmiñ. Gémmiñ googa bàmmeel nangoo xam-xam te nit ñi nangoo wuñ ko ci seen nopp ak ci seeni xel. Yenent nee na danañu jël ngalaabu safara ngalaab ko ci sa gémmiñ gi, ndax xam-xam joxuñ ko woon bàmmeel, mais dañ ne woon nit na ko jëfandikoo. E kon fa lillahi alhamd, bu Yàlla dogalee ngeen ñëw fii pour war a jox askan wi xam-xam, indi ko ci xol bu laab, indi ko ci teey, ñu koy dégg di ko déglu, mën koo jariñoo, fa lillahi alhamd. Kon loolu bokk na ci li Yàlla gën a fonk, bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a fonk. Kon xam naa sëriñ bi, ñu xaar la tuuti, kon nga doog a dugg si ci biir waxtaan wi incha Allah. Xam naa ku mel na soxna Gagne Siri Gueye mele ci rajo Dunya, tabarakallahu, di ko baax, ak sama doomu ndey jafa nekk di Abdoul Aziz Dieng, ñun ñaar yàgg nañu lool, ak Sëriñ Fallou Cissé ak Cheikh Mbacke Ndiaye, moom itam tase nañu fële ca kër Malima, ñuy ku ñu bari xam-xam te sell lool. Di nuyu nag sama tooma ba di Cheikh Tidiane Bitèye, di sama xarit, tabarakallahu, di sama tooma. Kon ñu may tuuti sëriñ bi mu dugg si ci biir waxtaan wi, sëriñ Babacar.